أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته أجمعين، وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di leen ziyaara fii ci chaîne YouTube Al Hidaya TV, waaye itam ci seen jotaay bi ngi tudde An Nasiha. Di am mbégte bu baax a baax ngeen di ko ànd ak seen mbokk Serigne Saliou Sylla. An Nasiha nag jotaay la boo xamee ni li ko tax a jug rek mooy laabirante ak bokki jullit yi, waxtu wu nekk rek ñuy ànd ak ñoom di leen gunge ci njàngaleem lislaam. Nuy bàyyiloo xel mbooleem bokk yi nga xamee ni ñu ngi chiffre ci chaîne YouTube Al Hidaya TV, ñu abonné ci chaîne bi. Su ko defee mbooleem jotaay bu amati wala lu fi yees rek ngeen mën cee jot. Di nga ñu mën a topp ci YouTube ak ci Instagram ak ci Facebook. Yooyu yëpp incha allahu taala da ngeen di mën a topp lu fi yees rek ci groupe bi ak ci chaîne bi, ngeen mën koo am ci nam gën a gaawe. Tey nag An Nasiha dafay ñëw ak yéen ci benn jotaay bu gàtt, bëgg a laabirante ak yéen ci tuub. Tuub nag waxtu wu ni war na, waxtu wu ni yàlla na, waaye nag rawatina ci jamono jii. Ku ni xam na ni àddina bi diirub 3 weer yi yépp suñ boroom subhaanahu wa taala dafay wàcce mbas mu ñuy wax coronavirus wala COVID 19. Lu mu ci mën di doon daal, tawat la joo xam ni daal lëmbee na àddina, jaaxal na leen te kenn wàccuwu kur suñ boroom subhaanahu wa taala. Liñ ci war a jàngate nag mooy li suñ boroom wax ni zahara al fasaadu fi l barri wal baxri bima kasabat aydi nnaas. Suñ boroom nee na ak yàqu am na ci géej gi, ci géej gi ak ci jéeri ji, waaye nag li ko sabab yéen képp a ko def. Inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin xatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Suñ boroom nee na du soppi aw nit li feek ñoom soppi ko woon. Kon liñ mën a jànge ci mbas mii mooy balaa la boo xamee ni suñ boroom mooy jubla natt, ndax neewan nañu wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa thamaraati wa bashir sabirin. Suñ boroom neewoon na danaa leen natt ci tiit, feebar, wàññi kuy alal, wàññi kuy bakkan, yooyu yëpp naa leen ci natt. Kon nañ jàpp ni kon tawat ji kon balaa la boo xamee ni suñu borom moo ko wàcc. Buñ ko jiñ kenn, bu ñu ni diw sàngam ñoom la, bu ñu ni groupe sàngam ñoo ko def, bu ñu ni kenn na ko def, yàlla daal la neex mu wàcce ko. Ndax mboolem kun koy jiñ itam bu doon mooma te suñu borom bëgg ko itam du am. Kon nanu xam ni kon suñu borom moo wàcce tawat ji, ñu jëfandikoo lim ñu digal mooy ñu tuub te dellu ci moom. Suñu borom subhaanahu wa taala wax na ci alquran ni yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha. Yéen ñi gëm yàlla, tuub leen jëm ci yàlla, ngeen tuub tuub bu sell. Tuub nag dañuy wax ni ñetti sart la. Dangay tuub ne lii ma def bu démb doon tey duma ko def, te itam li des ci sama dund itam duma ko defaat. Naqar la ko ci sa xol, noonu la ñuy tuub. Kon tuub mooy danga war a buddiku ci mboolem ñaawteef yi nga xamee ni nekkoon nga ci. Kon mbokk yi, nañu jëfandikoo laaya ji nga xamee ni suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko sant, mooy laaya ji ma jàng léegi. Ñun ñëpp ñu maase tuub dellu jëm ci yàlla. Ñun ñëpp itam kenn ku ne ci ñun gëmal ni balaa bi yaa tax suñu borom wàcce ko. Kenn ku ne ci ñun na fas ci xolam ni yow yaa def li tax suñu borom wàcce balaa bi. Say ñaawteef a tax, say dëng-dëng a tax, say taq-taq a tax suñu borom subhaanahu wa taala wàcce balaa bi. Kon na ñëpp kon maase tuub jëm ci yàlla subhaanahu wa taala.
Te delluwaat itam ci barabu jaamukaay Yàlla yi nga xamee ni suñ Borom subhanahu wa taala moo ñu sant ñu defa dem di ko fa jaamu te di ko fa ñaan, muy ci jàkka yi ak ci daara yi alquran yi ak ci zawaaya yi ak mbooleem barab boo xamee ne daal barabu jaamukaay Yàlla la boo xamee ne dañu fa daan daje di fa jaamu Yàlla, nas fa delluwaat di fa jaamu Yàlla te di ko fa ñaan. Ginnaaw ba nga xamee ni kilifa réew mi joxewaat na ay digal ci ñu ubbiwaat jàkka yi te sàmmwanteeg ndigal yi nga xamee ni kër docteur moom la ñu joxe, kon na fa ñëpp delluwaat te jëfandikoo tuub, ndax suñ Borom subhanahu wa taala mën a teggi balaa bi, mën koo dindi ci àdduna bi yépp ba nit ñëpp delluwaat ca seeni yitte. Ndax ku ne xam na ni kat balaa bii bu yàggee ci àddina, waxuma la am koom-koom, waxuma la li muy yàq, waaye pas-pas la njëkk a yàq. Ndax gëm Yàlla gi nit ñi war a gëm Yàlla bu yàggee duñ ko amati. Ñaaral ba itam ponk lislaam yi nga xamee ni lislaam daf koo santaane yépp itam balaa bi bu yàggee yépp nit ñi danañu ko salfaañe. Ndax at moo xamee ni am nañ nangami ajuma julliwul, aj Màkka ñu ne du am, alxuraan ñu tëj daara yi, tëj jàkka yi, tëj jumaa yi. Waaw, léegi nit ñi bu nu jaamuwul Yàlla, liggéeyiwul, kon lu ñuy def? Kon nañu delluwaat ci barabu jaamukaay Yàlla yi te sàmm wanteeg ndigal yi nga xamee ni moom la kër docteur joxe. Boo demee ci xadis, yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: yaa ayuha nnaasu tuubu ila llahi wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi mi'a marra. Yonente bi nee na alayhi salaatu wasalaam: yéen nit ñi, tuub leen jëm ci Yàlla te ngeen sàkku ak njéggalam. Ndax alquran nee woon na yonente bi: wa ma kaana lahu li yuadibahum wa anta fihim wa hum mustaghfiruun. Boo nekkee ci seen biir, Yàlla du leen buggal li fekk ñoom ñoo ngi sàkku njéggal. Kon yonent bi nee na: yéen nit ñi, kon tuub leen jëm ci Yàlla te ngeen di jéggalu, ndax man kat bis bu Yàlla sàkk dinaa tuubal Yàlla 100 yoon. Te moom day suñu Borom neewoon na ko: li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma ta'axxara. Suñu Borom jéggal na la sa bakkaar yi njëkk ak yi mujj. Ba noppi moom bis set muy tuub 100 yoon. Kon noonu kon lu ñu war a def? Kon noonu nañu tuub bu baax bàkkaar yi ak ñaawteef yi, ndax suñu Borom subhanahu wa taala mën ñoo yërëm, mën ñoo jéggal. Mu doonoon seen émission An Nasiha, ngeen doon ci ànd ak seen mbokk Serigne Saliou Sylla. Kon noo ngi leen di jox daje ba beneen jotaay insha allahu taala. Di leen fàttali ni bu leen fàttee abonné ci suñu chaîne YouTube bi di Al Hidaya TV, ngeen mën ñoo topp ci Facebook bi ak YouTube bi ak ci Instagram bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.